Ñoo leen di may seen émission Ngonal.
Waa déet daani.
Ah.
Yéen seen bët yi ñoo dem, seen bët yi dañoo xóot fu ñu toll nii.
Waaw.
Ah.
Liggéey guddi bëccëg lay feeñ.
Liggéey guddi.
Bëccëg lay feeñ.
Kon de feeñ na ci yéen.
Ah.
Mais xam nga lu ma Ma xamala leen.
dara. Man mënumaa nelaw ba léegi.
Ah. Leen dinaa leen ko waxal.
Ah.
Man kenn du ma neng nengal de.
Ñun sax bëgguñu ko ñu neng nengal ñun. Yow neng nengal ñu.
Waaw.
Boo ñu neng nengalee xam Neng nengal ñu léegi yow.
nengal kay.
Kenn du ma neng nengal de. Xanaa xam ne loolu dof boobu man maa ko bëggoon a jouer.
Rôle bu neex
Yow sax yaa ko dàq.
Ah.
Yow yaa ko dàq.
Bu ma ko joué woon toj fa de.
Loolu neex na. Maam mooy révélation bi ah.
Waaw, quand même.
Waaw.
Quand même, quand même, quand même. Et assuré na bu baax a baax a baax a baax.
Super.
Et puis félicitations. Ah, félicitations. Tur bi yónni nañ ma ci yéen. Cheikh, félicité ma Saneex, félicité ñu Alaaji. Ndax liggéey bu rafet bu ngeen def keroog ci Grand Théâtre. Te liggéey bi nag, li ma ci gën a neex mooy defalu leen ko seen bopp. Da ngeen ko def pour askan wi. Te defe naa ne képp ku nga xam ne yaa ngi fii Daara Dunia di liggéey pour askan wi, wàcc nga. Donc ne serait-ce que pour loolu rek, ma félicité leen ci, wax leen aussi que ne tenir ngeen seen promesse. Ndax nee woon ngeen da ngeen théâtre Jet Li, yow nga ne woon di nga théâtre Jackie Chan.
Jackie Chan.
Defe naa ne keroog Bruce Lee sax dekki na foofu keroog. Donc félicitations ci loolu. Balaa maa wax gan gi ma andi tey.
Waaw, mais nag nañ delloo njukkal sénégalais yi. Ak fu sénégalais mën a nekk ci àdduna nag.
Dëgg la.
Parce que la nekk ci sénégalais ca bitim réew, ci en dehors du Sénégal, bëggoon a ñëw. Xam naa ni moo ëpp doole li nekkoon ci biir salle bi. Aziz, keroog ñun bu ñu xewlee, nit ñëwee na nu ne.
Dëgg la.
Jaay sa bagage pour ñëw. Dugg avion pour ñëw.
Ndeysaan.
Gis naa ko fa. Xam nga. Denc sa argent de poche, jëndee ko billet pour ñëw. Nga gis ni ñëw nañu ba ci bunt bi, mu am ay affaires yoo xam ne Waaw, dinañ ci ñëw.
Dinañ ci ñëw.
Yooyu nga xam Du suñuy cobare ñun.
Dinañ ci ñëw. Dinañ ci ñëw.
Waaw.
Dinañ ci ñëw ci gan gi may andi tey.
Waaw, mu leeral ko. Dana leeral ndax population bi xam ko. Ñun daal ñuy gërëm sénégalais yi. Waaw. Am na loo xam tamit dinañ ci ñëw.
Desaltuñu dara.
Waaw, vraiment.
Bu sama gan gi ñëwee.
Aziz. Cheikh Ndiaye keroog daf ma wax boo am solo. Démb la, démb. Ci téléphone maa ngi moom. Mu ne ma: est-ce que xam nga dara? Mu ne ma ñun bu ñu taseeg sénégalais mu saaga ñu sax, dañ ko war a ree rek dem. Ma ne ko lu tax? Mu ne ñu mën nga tase koo xam ne rayoon na boppam te mi ngi woon biir Grand Théâtre.
C'est vrai.
Wala rayoon na boppam pour seetaan la, wala rayoon na boppam ndax bëgg gu mu la bëgg. Ñun fi mu toll nii, xasak saagaak dóor ak critique ak lépp lu ñu mën a def ak lu mu mën a metti suñu xol yi, nañ dugg ci néeg muñ ko te xam ni mbaam weq na doom ji waaye bañu ko.
Kala saaga sax bu dul moom. Xamal na ay mbokkam ñëw nañ keroog ci sa bis.
Waaw.
Donc loolu yëpp gan gi ma andi tey.
Bala ngaa ñëw ci gan gi.
Ah, gan bala maa ñëw ci gan gi, waaw.
Xam nga borom kër gi.
Waaw.
Dafa am lu mu way ne dëkk boo fa nekkee, da ngay fexe bokk ca way wax.
Dëgg la.
Bokk na li poussé Soleil Levant, mu ne naa dugg ci histoire culture Sénégal.
Dëgg la.
Ñuy remercier tamit ñi nga xamante ni mooy suñu mbokk artistes yi fa teew.
Wallaahi.
Ndax Samb keroog nekk na benn moment.
Wallaay.
Man nekkatuma Aziz. Rawatina ba ma sëppoo ba gis mbooloo mi ci suuf.
Ndeysaan.
Dinañ ci ñëw.
Dama ne gars yi tey donte dañuy pare sax ni ñuy gasal bàmmeel. Kaa leen yéen ñëpp ngeen sëpp ci suuf. Donc loolu xadar la woon rek bala ngaa indi gan gi.
Dëgg la. Gan gi ma andi tey.
Waaw.
Koo xam
Nee naa la di nga mës a indi gan gi ñibbi fekk mu ñibbi de. Dem di ko jëli fekk mu
Yaa ngi ko bàyyi ci biti boobu ba tey.
Ci bunt bi la nekk.
Seet.
Booba léegi.
Ku baax.
Waaw.
Kooku.
Du kii de.
Maaleykum salaam.
Ñi ma andi di kuu de, du kii de.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Du
Fii la ngonal gi am.
Waaw, fii la kay.
Waaw.
Kër gaa ngi.
Ñi da xàmmee naa leen.
Waaw, kii du Kebs.
Moom la sax de.
Keb sa ngi nii yow.
Keroog da la ngeen doxal ca Grand Théâtre ba.
Ren beeg roi bee ànd.
Ah.
Ren du Grand Théâtre ngi.
Wuy ma.
Ah.
Sa gan ga nag ñibbi na, ñoo ko dëpp.
Bàyyi loolu la ngeen wàññi ko.
Mbir la.
Waaw, parce que Askan wi dañ ñoo yónni ci yéen.
Waaye kii di Mohamed. Sallallahu.
Ñan ñoo leen yónni?
Askanu Sénégal.
Kebs sa ngoog.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Dañ koo tax.
Ah. Toog leen gi.
Ah.
Moo ñu yónni ci yéen.
Toogal. Gan gi da nga koo bàyyi mu da nga koo yóbbu.
Non, moom kay dinañ la expliquer. Kebs. Laaj Wax ko lu tax ñu ne gan gi na ñibbi.
Mahmoud. Gan gi dañ ko ne mu ñibbi, Mohamed.
Waaw.
Ndax nag Wuu laaj ak tontu.
Ak gan gi nu mu amee maanaa.
Faaw mu dox suñu diggante mu jëm ci askan wi.
Am nañ gan.
Ñooñu yóbbante ci yéen.
Yónni ñu ci yéen ba tax na ñu dëpp gan gi.
Waaye lu leen askan wi yónni?
Déet, man dama leen a mere d'abord.
Nga yow sax.
Parce que bu ngeen di ñëw sama kër gi, da ngeen ma koy wax ma toggal leen reer.
Waaw.
Déedéet, xam nga loo gis.
Gerte de ngi nii.
Gerte gi da nga kaa ñemee jox ñi yow.
Oui ma.
Te man ma ciy jàpp.
Alaaj.
Waa léegi lan luy seen tànk?
Suñuy tànk mooy nit ñi ngeen di woo fii.
Waaw. Waaw.
Bala ngaa wax dañ lay bëmax wala tey du ma la bëmax.
Fi mu ne moom xoolal, yéen toog leen rek.
Waaw.
Nit ñi ngeen di woo fii, alaaji, di leen laaj ñuy expliquer.
Waaw.
Waaw.
Actualité ak li ñu dund.
Waaw.
Fi mu ne moom olof nee na lu defu di waxul ay di njàmbat.
Dëgg la.
Yéen ñii yéen a waral coow li.
Dëgg la.
Am déet?
Waaw, léegi.
Yéen ñii la ñu war a laaj. Yéen a fi def lu ne weng. Moo tax ma ne Kebs loo
Moo waral suñu teewaay.
Comprendre ngeen.
jàppoon bàyyi ko. Ñu dem seeti gaañi. Ndax war nañoo waxtaan ak ñoom.
Kon daal yéen fi mu toll nii yéen ñu invité.
Yéen
Waaw, ñoo leen invité.
Ah, Bàyyi la ñu génn ñëwaat.
Daal di dëpp gan gi. Fekk leen ci seen kër, invité leen ndax.
Waaw, léegi yéen du ngeen bàyyi ñun ñu dem tamit diisoo ñëwaat?
Non, jaru ko nag, duñ Ndax yéen gan yi ngeen di invité du ngeen diisoo ak ñoom.
Da ngeen ñoo bett.
Da leen di teg topp leen ba ñu së ba ñu tëb miir.
Waaw, ma ñaaroog ñun wala jaru ko?
Jaru ko.
Jarul ñaar.
Saa ma ñëw wax ak yow wala?
Non, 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 bàyyi rek noonu.
Ah, ñu doxal.
Waaw, bàyyi.
Kon boo kon
Alaaji.
Waaw.
Gerte gu ñor la.
Waaw. Waaw.
Gu bees la wala?
Waaw, bu bees la de. Jox leen, jox leen.
Ah, nga moom waa Bawol la.
Waaw, jox leen ñu yëy.
Kon acca.
Na moom ndox.
Mbay.
Ay ca Kebs.
Waaw.
Tey nag moom damaa tey moom damaa tayal ni woon mbay na ataaya. Mbay, gaawal ci ataaya ji waay.
Tey mbay ataaya.
Ah, yaa ngi teg der nag.
Tegal nii rek.
Maa ngi teg lan?
Yaa ngi teg der de. Ah, baax.
Yow naa la des na tuuti dootuma ataaya de.
Baax.
Ah.
Acca, bismillah.
Tey moom ñooy féetewoo laaj bi.
Waaw.
Laaj bi ngeen daan def askan wi di ko def àdduna bi.
Waaw.
Saa di génn fu ko neex.
Waaw.
Cheikh Ndiaye di tulli ci boor bi.
Waaw.
Ah, Aziz di mbalax.
Dëgg la.
Ñu teg nit ñi di leen tànc. Tey jii nag dañuy toog ñi nga xam ne ñoom ñii nag man sax du ma ne def buzz, waaye réew mi li muy yaatu yaatu, weekend bi nga xam ne moom la ñu génn, coow leeg li nga xam ne moo am yépp du woon fenn fu dul Grand Théâtre ak Soleil Levant. Loolu nag bu ngeen ko gisee, Mohamed, dafa am jaar-jaar, ndax lépp tëbul rek sotti ci benn fan. Li ñuy wax nag jar naa dellusiwaat, ndax sañu xel day sori, ñu delluwaat ci li nga xam ne moo waral lii. Persévérance la laaj, muñ la laaj, ndax loo xam ne ci ay koñ lañ ko daan defee, Mohamed, di ci joxe ay 200 ki 300 ba tey mu egsi fii. Man Grand Théâtre fees gi mu fees, tubaarkàlla macha Allah, c'est un travail de longue haleine. Mohamed, damaa bëgg ñu ñëwaat ci tuuti rek li nga xam ne moo waral coow li keroog. Du woon rek dañoo tëb rek ñëw feesal Grand Théâtre, dañoo révolutionné li nga xam ne moom moo di mbirum théâtre. Ma bëgg nga ñëw ci loolu nag laataa ñuy xuus ci waxtaan. Danañ ñëw ci avant événement, après événement
événement.
Ak pendant.
Ak pendant.
Mi ngoog, mais bala ñuy sori ni nga ko waxee, li ma bëgg a xam mooy luy Soleil Levant.
Alaaji.
Bonne question.
Waaw, Soleil Levant, parce que boo xoolee dama naan sax ki tudd Soleil Levant ba mu koy tudd dafa am njàpp. Jógewul si ñun ñi toog fii ah.
Yaay la.
Waaw, parce que dañoo amoon troupe mu tudd Jàppoo, nekk Jaxaaw. À la suite Joseph Gaye Ramaka ñëw ne damay def benn film biir Thiès. Koñ bu nekk mu jële fa troupe indi la. Ñun ñu jël Jàppoo indi ko si wuy si boobu, am ñeneen ñu ñëw. Léegi ginnaaw tur bi bari woon nañ fa, ñu ne donc du ñu tudd tur bu kenn, dañuy créer benn tur, ñu ñëpp ñu ànd maas wuyoo tur boobu. Mu mel ni équipe nationale ak club. Waaw, donc Jàppoo bi club la woon, mais turu Soleil Levant bi moo doon équipe nationale. Ba ñu demee ba taxaw yëpp ñëw, Yàlla def li mu bëggoon moom Joseph mujjul àgg. Muy production boobu ñu bëri xaat di dem. Mais ginnaaw miinoon nañ kër googu, chaque jour ñu fay fréquenté.
Dixième.
Dixième di suñu yaay ju baax, mère Ndeye Fall. Ñu ne ah, nañ bàyyi Jàppoo bi te téye Soleil Levant bi. D'ailleurs tur bi neexoon ñu trop. Noonu la ñu téyee tur bi, moom moo ñu indi ba fii tey muy turu Soleil Levant bi. Donc Sadikh Ba suñu grand la, nekkoon Ngent, nekk ak Thiès, ñun moo créé tur bi. Donc turu Soleil Levant production ak Jo Ramaka moo ko taxoon a jóg, mais à la fin mu mujj si ñun, ñu porté ko ba mu indi ñu fii tey.
Cheikh, est-ce que imposé woon yomb na biir Thiès? Jamono jooju ñu ngi doon dégg jànqeen ak yeneen yu ni mel. Est-ce que imposé woon yomb biir Thiès bay génn Dakar bay toj àdduna yomboon na?
Mën naa wax Mohamed, Soleil Levant nekk na troupe bu nga xam ne elle s'est très rapidement taillé une place de choix dans le monde de l'art. Loolu nag du man, du alaaji mi, du saaneex mi, Yàlla la. Assane Ndiaye woykat mos na ma ne Cheikh, ma ne ko naam, mu ne ma at yu nekk la cay xew ak at yu nekk ka cay xew. Ñun tey place bi ñu am def ñu sax bett, ndax maa ngi fàttaliku ba ñu joué askanu lawbe ba pare, Ndeke Askanu Lawbe mi ngi tas adduna bi, ñun xamuñ ci dara. Ñun daal un jour lañ ànd di doxantu. Xaw ma fu ñu demoon, ñu jënd joon may ga.
May ga, waaw.
Ñun ñett. Ñu romb benn buntu kër, ñëpp di yuuxundoo, ah, di xàqtaay. Ñu ne mbaa jàmm, ñu dem yërndu kër gi, ndeke Askanu Lawbe la ñuy seetaan.
Bi sawaay ba néew bi dekkee.
Waaw, ba néew ba dekkee foofu la woon, ba néew ba dekkee mu daw yéeg ci kaw garab gi nangam.
Danaan gañ man.
Waaw.
Waaw, gañ, waaw, waaw.
Gañ da ngay ree.
Waaw, gañ da ngay ree. Donc kon ñun succès bi ñun xamuñu ko woon sax, xamuñu woon sax ne ñun ñu ngi toj àdduna bi. Donc par la suite dañ xam ne lii loxo Yàlla la. Moo ñëw. Et puis aussi mu fekk nag ñu fekk fi ay mag, ay waa Jànkeen, ay waa Daaray Kocc, ay waa ñoom Golbert Diagne, ñëpp. Ba ñu ñëwee dañoo xool ci ñoom, xool lu ñu yor, ñun nu dolli. Du dëgg? Donc moo jur résultat tey. Je me rappelle Pape Demba mës na wax ne ma: Cheikh, ma ne ko naam, mu ne ma Soleil Levant lu mu def en 2 ans, moom la Daara Kocc def en 20 ans. Félicitations. Donc loolu Yàlla suñu borom la.
Loolu leer na.
Ci ba tey rek léegi nga xam ne moom lay wax laay rebondir. Dafa ñëw fekk fi ay mag comme ni mu ko waxee jamonoy tey Daaray Kocc, waaye ñoom dañoo ñëw andi beneen style. Style ba ñu andi bokk na ci li nga xamante ne moom mooy comédie bu tar. Ba noppi itam nga gis ay comédiens yoo xamante ne yi ni ñuy génnee seen talent ba yoppi andi fi loo xam ne tamit indi na coow maxuma. Ñoom ni ñuy def gars yi itam foog ñu topp leen ci ñoom it tey. Ah, dañ naan ñii dañuy saaga ci théâtre yi.
Moom mi Gën a ñaaw làmmiñ.
Saa neex mii la. Waaw.
Niñ ko waxee.
Ni ñu ko waxee.
Waaw, ci niñ ko waxee.
Saa doguma la.
Ñu ne saa, ñu ne saa day saaga ci théâtre yi. Nit ñi di diingat di wax. Da daan, da daan.
Mais musuma saaga ci théâtre. Man musuma saaga ci théâtre.
Non, da nga naan saaga bu leer.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Alaaji Mbay Bersi, dégg nañ la.
Ah, attends.
Wax jaa suufe.
Waaw, non.
Waaye li nga wax
wax ju suufe, wax ju suufe noo ko mën a déggee yow?
Ah déet saa.
Non, wax day bir.
Waaw.
Nga dégg wala doo dégg.
Waaw.
Musuma saaga ci théâtre.
Waaw, ba nga naan waa ji lu mu la wax day fen, am na jabar.
Waaw.
Waaw.
Lu mu wax day fen.
Am na jabar, yaa ko.
Day fen saaga la.
Ah, am na ñoo ko mënul wax di sax.
Fen.
Waaw, am na barab yoo xam ne boo fa Mooy wax lu dul dëgg.
Fen mooy lan?
Waaw, mais am na barab yoo xam ne ay kilifa yoo xam ne
Mais est-ce que xam nga, est-ce que xam nga kilifa mën na wax lu dul dëgg nga ne ko li nga wax lu dëgguwul?
Waaw, ci waxin wi.
Waaw.
Ci waxin wi.
Mais da ngay fen, fen, fen mooy dara, da ngay fen.
Alaaji, am na loo xamante ne Boo ko toogoon doo ko wax.
Loolu du saaga. Waaw.
Déet, boo ko toogoon doo ko
Mani.
Waaw, bàyyi ko mu doxal.
Da ngay fen du saaga.
Bàyyi ko mu doxal.
Ci man.
Waaw, ci yow.
Nit bu kàccee, xamal ko ni da ngay kàcc. Looluy dëgg. Ñun dañuy dundee noo xam ni ñun ñoo yàq suñu réew. Ñun ñoo yàq suñu éducation doom. Ñun ñoo fenloo suñuy doom. Ñun ñoo saxal fen. Parce que nit bu dee kàcc ngay nëbbu kàccam wala biraloo ko ni day kàcc rek, yaa ngi koy kàccloo.
Forme bi ànd naa.
Waaw, d'accord, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Après loolu day indi discussion boo xam ne duñ ci d'accord abadan.
Waaw, ñëwal ko.
Man sam papa daf ma daan wax ni taalibe Cheikh la woon. Port autonome de Dakar xamoon nañ ko, jub lool, ñi xam nañu sam papa nekkoon armée française, jub lool, kenn mësu ko yëg. Daf ñu daan wax ne bu ma nekkul ci dëgg wala ma wax leen loo xam ne neexu leen, nee leen ma papa, ñu ne ma ne am nga ne ma loolu nga ñu wax de neexuñu, wala papa, ah, lii nga wax de ñun gisewuñ ko noonu, te moo ñu jur. Te am na way jur yoo xam ne fi mu leen ko ni fi mu leen ko waxoon ñu fetal la. Àdduna du loolu. Théâtre la ñu wax, man damay théâtre, théâtre laay def. Li may wax dama am metteur en scène, man duma metteur en scène. La may wax Man la may wax dogaluma, du lu ma dogalal sama bopp di ko wax.
gerte gi.
Rôle lañ may jox, ma summi mbubbub Maam Cheikhou Guèye, sol mbubbub Saaneex, sol mbubbub Moor Tojaange, sol mbubbub buur géwal wala buur leneen ak leneen ak leneen ak yu ma mës a mën a incarné. Mbubb mu ne ak jëmm ja cay dugg ak jëmm jooju la mu daan wax. Mbubb mu ne bu ma ko solee, mbubb ngelaw du ci dugg, jëmm ciy dugg. Jëmm ji bu ca duggee, mbubb moomu lan la daan wax? Saaneex mi Aziz bind lan la daan def? La ma def.
Mais nangu ni seen troupe bi da ngeen a arrogant.
Waa, déglul, déglul, maa ngi ñëw. Waaw, waay, dafa nag Mamadou, munoo maa poser question ba pare, munoo maa poser question ba pare di ma dagg ci biir wax ji, kon damay fàtte.
Mohamed, Mohamed nag Cheikh, da ngaa këf sama question bi nag.
Waaw, da defal nag, munoo maa poser question ba pare di dagg ci li may wax. Dama ni la Mamadou Mohamed Ndiaye, doxal toog ci sa pooji ndey.
Poco coow coow.
P o co poco coo cooj pooj. Toogal sa pooji ndey. Ñu ne lu tax Saa neex ni Mamadou Mouhamed Ndiaye toogal sa pooju ndey, ah kay. Wala Mamadou Mouhamed Ndiaye sax góor la. Ma ni Kebs Thiam dama toog sa pooji ndey. Ndax jigéen nga. Toog leen ci seen pooji ndey yi. Teg leen ci seen peggi ndey. Yow xam nga luy pegg? Lu tax jigéen ci pooji ndeyam lay mucce? Ci nan? Ca la koy xamalee boo gisee mbaax mooy lan. Boo nekk góor nan nga war a doxalee? Lan mooy fóot? Lan mooy paase? Nan ngay togge? Nan ngay waxe góor gu lay bëgg di la seet si? Nan ngay doxaleeg sa jëkkër? Yooyu ci sa pooji ndey nga ko mën a amee. Waaja dafa dugg ci daral bi. Meer bi toog ci buntu daral bi njaay, nag wi rëcc. Bi nag wi rëccee ñu koy dàq, mu tëb sabo bi, tànku nag bi tëj bopp meer bi, meer bi daanu dee. Waaja dawee daral ba ñëw fekk Sàmba di nelaw, mu ni ko këpp, ni ko: "Sàmba, jógal, nag wi toj na sa bopp ndey."
Da koy dóor.
Sàmba jam ko paaka mu dee.
Laa ilaaha
Ñu ni ko lu tax? Mu ni daf maa saaga, sama yaay daa dee ba pare mu boole ma saaga ma ci, toj na sa bopp. Lu nag ba def? Lan la nag wi def?
Xam ma doole la
Dafa toj bopp ndeyam. Lan mooy ndey? Maa ngi ñëw. Lan mooy ndey?
Rek.
Ñun on n'a pas des mamans. Koo ci ni sa ndey, Koo ci ni sa ndey, ana sa ndey?
Foofu laa doon ñëw de.
Mu gis boppam.
Mu ni daf ma saaga. Koo ci ni ana sa baay? Mu ni daf ma saaga.
Alaaji, booy jàng communication dañ naan la Mots yi amuñu sens, emploi la ñu am.
Waaye dafa Maa ngi ñëw. Waaye dafa nànk.
Am déet?
Waaye dafa nànk.
Waaw.
Maa ngi ñëw.
Message bi.
Mamadou Mouhamed Ndiaye, bu ma la ni woon tey jii ku la meññ, loo may wax?
Danga maa saaga.
Danga maa saaga. Bu ma la ni woon Mouhamadou Mouhamed Ndiaye ci bañ geñoo nga foccee, da nga naan daf maa saaga. Te pourtant nit day meññ, da ngay focc ci geño, meññ ci nit. Xaj mooy jur ak mala, ñun duñu jur, dañuy meññ. Te tey bu ma ni woon Kebs ku la meññ, mu ne kii dafa arrogant. Kebs mi ci ban gañoo la foccee?
Saa waxal.
Ñu ne dafa arrogant.
Waxal keneen, jëlal.
Bu ma nee Kebs ku la jur.
Nga ne ko?
Ma ne ko jëlal keneen.
Bu ma nee Kebs ku la jur, bu ma nee Kebs ku la jur, mu ne ma diwoo ma jur.
jëlal keneen, jëlal keneen.
Te xajay jur ak i muus.
Mais yéen da ngeen a arrogant saa
Waa lu tax nga wax ma ko?
Waaw.
Non.
Da ngeen a arrogant.
Loolu
Troupe Soleil Levant dañu arrogant. Exemple bu gën a yomb.
Mooy ban?
Keroog Grand Théâtre.
Waaw.
Bi Binta Samb ne tuqusu.
Waaw.
Damay taal sa bagage, lu mu ko ci tegal, boo koy taal may Waaw.
May taal sa ndey.
Mais rôle ba.
Dof la.
Dof la.
C'est un fou.
Mais ay nit ngeen di waxal saa.
C'est un fou.
Ay nit ngeen di waxal.
Mais nit ñi dañuy tase ak dof yi ñu leen di def.
Mais Mais xam nga loolu sóoral kilifa bi koy seetaan.
Déedéet.
So non, attends.
Mani.
Mais ñoom critiqué nañ leen ci sax saa neex mii ba tàyyi.
Alaaji, yow mii sañ ngaa toog
Mani, mani,
Ba ñuy door nee nañu.
Waaw.
Ba tàyyi.
Waaw.
Dégg nga ko ba tàyyi.
Waaw.
Ñu ne saa neex ni ñuy waxee ak yu demee noonu dafa arrogant ndax dañuy saaga, dañuy def yëpp. Yow mi tontu nga ci ba tàyyi nag.
Kenn musul dégg. Waaw, tey jii sax dama ni woon dootuma ci tontu, mais comme que yéen ñi yéenay buur yi.
Waaw, yéenay buur de.
Dama ciy xëla wuyu.
Waaw, kon ñu avancé.
Voilà, ñu tëj chapitre boobu.
Waaw.
Te ubbi beneen.
Ñu ubbi beneen chapitre. Chapitre boo xamante ne bii bu am solo la itam.
Waaw.
Ñu ñëw nag fi nga xamante ne moom mooy commencé cartonné. Cartonné bu baax ba nga xamante ne bii tey jii loo ci tegaat rek dañ koy dugal ci classique yi, ah. Rôle bu mel ne askanu lawbe ak yeneen ak yeneen yoo xam ne tey buñ ko doon lim duñ fi jógee. Ñu dem nag départ bi mu am critique yoo xam ni lu nit di tàmbali sax bu amul critique baaxul. Ñu dem ba Sénégal gépp nag nangu, ndax li tax Sénégal nangu mooy keroog illustration bi gis nañ ko Grand Théâtre, te loolu bokk na ci li gën a tuuti ci li nga xam ne la ñuy wéttalee. Ñu am nag vocation boo xamante ne mooy vocation première, génne li nga xam ne mooy stress, nit ku feebar, ñu génne ko ci ay jafe-jafeem. Waaye nag dañu cee gis kenn ku nekk léegi ci beneen facette. Saa neex la nga xam ne moom la ñu ko xamee woon, mu ko daan def, def faaru mbaam ya, mooy mbubb ma mu daan sol, Yey guro ya, def mbaxane ba.
Yey guro ya.
Ñu gis ko fan léegi ci beneen fànn, ci beneen facette. Ñu ëlbatiku aussi gis ki nga xam ne moom moo di Cheikh Ndiaye. Cheikh moom li ma koy laaj sax mooy Cheikh, est-ce que yow da nga jouer rôle beneen rôle bu dul rôle koo xam ne patron ngay nekk?
Rôle
Wala koo xam ne xel mi neexul wala yooyu, parce que Cheikh day def costume am, gars yi dañ ñoo yóbbante.
Waaw.
Nee nañu Cheikh Ndiaye foo ko fekk mi ngi def costume am, jël les beaux rôles. À quand nag la Cheikh di dugg ci biir nag wane beneen boo xamante ne bii bokkut ak def costume am toog, ñu ne Cheikh dafa bëri tiitar. Yóbbante yi la ñuy jottali tey.
Waaw, jërë ngeen jëf.
Waaw.
Jërë ngeen jëf.
Waaw.
Jërë ngeen jëf.
Waaw, saa.
Saa ñëwal.
Gis nga théâtre, transition da cee baax.
Ci rôle yi ngay joué.
Même ay film. Oto sax da koy am, oto nga xam ni moteur la, day am loolu.
Transition.
Premier.
Yow foo toll fi mu ne?
Non.
Premier.
Man awma tolluwaay, wutalu ma sama bopp fu ma toll. Xam nga lu may wut? Ci lii samay metteur en scène Ci suñuy scénariste fi ñu toll, man ci sama jëmm ak ci sama xel ni xalaat njottu nañ ni man mën naa incarner loolu. Li réew mi soxla, man ci loolu laa toll. Gis nga, bu tolloo ci réew mi, ma wax ak ñoom ci jafe-jafe yii ñuy am, te ma war koo wax ci wàllu wu posé, dama koy wax ci wàllu wu posé, parce que askan wi dañoo demoon ba defe ni ñun, ba defe ni man boog mënuma drame, mënuma jouer lu posé. Encore une fois, théâtre mbubb la, da ngay sol, boo simmee wékk, mbubbum yeeta la. Te man toll naa foo xam ne tàggat nan ma foo xam ne ci Soleil Levant, ci foo xam ne amatuma man lu ma yéem fi mu toll nii ci affaire théâtre pour ma jouer. Amatul man, sincèrement. Pour théâtre Sénégal nii rek, non, non, amatul. Baax na nag kay, baax na que ñu gis ñu ñun tamit ci yeneen.
Yeneen domaine, yeneen doxalin.
Ci yeneen doxalin.
Ok, très bien.
Lu bokkut ak
Baax na.
Déedéet, déet, oui, ma
Seen waa ji kay ngeen war a laaj. Seen waa ji kay ngeen war a wax laaj.
D'accord naa.
C'est-à-dire yow affaire de Incarné.
Waaw, moom ngeen war a wax nag.
Yow jamais ñu gis la nga tax dégg naa sànq nga naan
Yóbbante yi daal ngi noonu moom tey te nag lii ndorteel la rek de, yi ñu yóbbante dafa bëri de, Mouhamed.
Mais waaw, d'accord naa, mais damay compléter tuuti rek. Parce que tamit nekk naa fi certes en tant que Cheikh Ndiaye, mais nekk naa fi aussi tamit ci turu Soleil Levant yëpp.
Xelil waay. Tee bi.
N'est-ce pas? Donc damay compléter tuuti lu saa wax rek, pour rassurer Sénégalais yi, adduna bi, que ne Soleil Levant bàyyiwul lu njëkk la. Bàyyiwuñ ko. Caaya yi ak faaru mbaam yeeg ñoom yëpp day ñëwaat, ñu ngi ci. Ñu ngi waajal benn pièce bu tudd Supp Jaxatu. Bu ñëwee, kenn dootul waxati yu passé yi.
Ah, ñooñu loolu nag suppu jaxatu nag ku ñuy kii
C'est juste
Yéen ñëpp di ngeen ci
booy boo ndax ñëpp dinañ naan de.
Ndaw lu weex.
Yéen ñëpp di ngeen ci joué.
Su télé bii Yéen ñëpp di ngeen joué.
Ba mu neex. Ndax moom ñun Jolof la ñu dëkk, xamuñu lu ñu dugg fa.
N'est-ce pas?
Ah, buntu bee daal ak buntu bii. Dinañ ci kar ku ne yéey ci jaxatu gi, naan ci supp bi balaa ngaa liggéey ci télé bii. Fii lañ commencé.
Ah.
Suppu jaxatu rek.
Loolu dana neex de.
N'est-ce pas?
Fépp lañ jëm.
Donc ñu ñëw ci loolu, ah.
Ñëppay naan.
Ñu ñëw ci loolu pour compléter tuuti. At yu nekk buy dox, da ngay ànd ak moom di dox nag.
Absolument.
Bu fekkee dañ daan génn benn pièce.
Ah, Mbaye ngoog, joxal gan ñi.
Thé forte naan leen.
Waaw, thé.
Thé forte ngoog.
Waaw.
Ñooñu gunge.
Merci waay, doxal képp.
Ci bis bi.
Waaw.
Ah waaw.
Merci Mbaye.
Ñii.
Ah.
Ah, ñoo daal émission bi dar nañ ñu ca bés ba.
Ña nga woon Grand Théâtre.
Ah waaw.
Doxal saa.
Waaw.
C'est vrai, wax nga dëgg, waaye man gis ñu fa ay ñoom Touba Gaz ak ñoom Orange yeeg yooyu. Xanaa di ma ko leeralal ci kanam.
Dinañ ci ñëw, waaw.
Ay ca
Dinañ ci ñëw, dinañ ci ñëw.
Waaw, ñëwal.
Dinañ ci ñëw. Waaw, n'est-ce pas? Donc bu njëkk ba dañ daan génne benn benn 1h30. Ñu def ko ay cassette mu ay CD mu génn. Mais bu génnee en retour doo ci am 2000 francs. Pirate yi sax tane woon na. Mais après ba réseau câble yi ci quartier yi ñëwee, dafa gën a pire. Da ngay gis koo xam ne la seetaan naa seen théâtre bees bi neex na, foo ko seetaanee mooy la ci réseau bi. Waa nag gars yi nag, bu fekkente ne am nañu ay série mu nekkoon ci tiroir, duñ ko xëcc andi ko, di ko dogot dogote wuti sponsor mu jàppale ñu, ñu ko war cee gis suñu bopp tuuti.
Absolument.
Donc loolu rek doy na raison.
Waaw.
Loolu rek doy na raison.
Léegi ñëwal ci question bi, waaw, voilà.
Veste yi.
Veste yi ak ak titre bi ñu ngi
Cheikh, da nga bëgg lu yomb de. Jaay taar mel na ko fii.
Vraiment Cheikh dafa bëri tiitar.
Jaay jomba ñaaw. Cheikh daal yaa ngi noonu rek.
Xam nga tey lu mu mel. Équipe football 11 lañu. Buñ ne bërëb dañ naan Benzema mooy attaquant wu Real Madrid. Benzema tey duñ ko jox ne défenseur.
Cheikh ñi laaj ñu la si football.
Waaye yoo.
Exemple la.
Eto'o joué na fi latéral. Li ngay wax jëmul kër.
Non mais groupe.
Waaw, kon xanaa man benn poste rek laa war a joué.
Déedéet.
Gis nga yow ngay wax Yaa ngi caaxaan.
Samuel Eto'o joué na fi latéral.
Nañ ma déglu ma ñëw.
Cheikh, tontul sama laaj.
Yaa ngi nengi nengal wax ji de.
Waaw, nay leer.
Déedéet, déedéet.
Cheikh, tontul.
Waaw, ci laay jëm.
Ayca.
Voilà, ci laay jëm.
Ay Benzema ak ay Gareth Bale. Samuel Eto'o joué wu fi latéral.
Ci laa jëm.
Jamono Inter de Milan.
Ah waaw.
Bañ rouge latéral ba. Cheikh, waxal.
Léegi li may wax mooy groupe casting da nga koy xam ci groupe. Te casting moom man maa koy def.
Yow yaa koy def yow.
Maa koy def. Mais tey jii bu fekkente ne nee nañu Soleil Levant.
Baro, arrêté nga naan. Kenn mën ta xalam di wokku gannaaw. Naanal. Bu la kenn rey.
Maa lay fay de.
Naanal, démissionnel ma jël.
Yow doo fayee ko weer wi sax.
Te yow sax Baro da ngaa war a baax, ñu ngi lay bëgg a rey. Naan la ñoo lay fay. Ah.
Moom de du ba boo bàyyee nag moom du ba lu leer la.
Naanal.
Continuer.
Bu ma dégg nga xalam te naanoo ba pare.
Continuer.
Baro, ñaata ngay fayeeku?
Lu bon.
2000 la par jour.
Baro am na fi solo de ça.
Ay eggaleel, yaay def casting bi.
Voilà, n'est-ce pas? Donc bu ñu xoolee tey ñu ne pièce bi war na am ku sol costume, war na am ku def caaya, war na am ku def nangam, xel yëpp day dem ci Cheikh Ndiaye, n'est-ce pas? Donc naturellement aussi ma jël rôle boobu. Boo seetloo am na yenn pièces yu bëri Soleil Levant joué wu ma ci.
Parce que rôle yi fa nekkoon moomu ma ko. Mën naa ko def nag, laaj leen ñoom ñi rôle dof bi ñuy wax nengi nengal. Maa ko njëkk a joué ci Sénégal, laaj leen.
Ah Cheikh, lu tax doo ko woon askan wi?
Non, moom laa lay wax, casting la. Xam nga tey jii
Casting te yow yaa def
Voilà, léegi ñëpp Kebs.
Kii bu ko joué woon Grand Théâtre, ñëpp dañuy génn ci biti.
Yaakaar nga ko?
Cheikh mi.
Eh, moo ko mës a joué, ñun pièce bi fu ñu ko joué mu kii ko mës a joué.
Ah as waaw, kon lu tax ñu ne Cheikh xëy na.
Mais moom laa wax, rôle yee koy laaj,
ay pexeem la.
Ay pexeem la.
Waa xam nga Kay ci pexe yooyu Cheikh.
Moom moo taamu yooyu. Léegi moo taamu yooyu.
Waa Cheikh, ci pexe yooyu.
Waaw.
Sénégal nee nañu.
Quel Sénégal?
Sa digganteeg Soumboulou Bathily yamul rek ci série bi.
Axan kay.
Attention.
Sequ leen dara.
Axan kay.
Ah noonu foofu.
Ci série bi rek la ñu yem.
Sénégal, France.
Ci série bi rek la ñu yem.
Saqulaay taala, sequ leen dara.
Léegi léegi xam Wa voilà.
Xoolal Sénégalais yi. Nee leen doxaanoo Soumboulou génnoog moom, sequ leen dara mu leer.
Yéen waa Sénégal.
Mbaa da ngay waaj suñu marakis yow.
Waaye ba ko rek, ba ko rek.
Mahmoud rôle bi rek.
Moo tax waa mais Kebs, kii laa bëgg a waxtaanal.
Gas yi.
Alaaji déedéet, ay.
Déedéet,
Daanuwul de.
Kebs, fàqman baa ngi.
Fàqman ban?
Nee nañ da ngaa demoon Bercy daw.
Alaaji nag loolu nañ la nañ.
Waaw Alaaji nag dañ ko lëjël ci loolu
C'est que nag kii moom wokkukatu góom la.
Waaw, day xolli.
Benn mooy.
Youssou Ndour mooy sa patron.
Waaw.
Eh Alaaji boobu xam nga ne ñoo àndoon.
Youssou Ndour mooy sa patron.
Mais boobu ñoo àndoon.
Mu ngeen àndoon.
Waaw, man ak yow ak saa neex mi.
Mais dama dégg seen patron mu ne daw ba raw ci ngóora la.
Ci ca la bokk.
Maa mu njëkk a may fit de.
Mais da ngaa daw.
Muy benn.
Waaw, daw la. Waaw.
Waaye dellu si na.
Daw la.
Nga dem yëf yi neexul nga ñëwaat.
Daa jàngi woon xam-xam.
Ak a neex la woon nag.
Ak a neexoon sax.
Lu doy ñun li ñu gis lañ mën a wax.
Waaw, mais xam nga àdduna boo gis loo gis mission la. Parce que ba ma demee foofu am na pièce bu ma fa génne muy Mor Tugal. Ba ma ko defee ba pare laa ne kon suñu borom lii la namoon sama dem bi.
Pièce boobu neex na. Alaaj loolu kenn dégg.
Loolu Sénégal laa koy laaj.
Mor
Mor Tugal.
Tugal.
Toj na dëkk bi.
Waaw, Sénégal laay laaj ndax neex na.
Sénégal.
Xanaa dixième la toj, man maa ngi koy soog a yëg.
Mor
Non,
Waaw, bon, am na ñu ko bëgg daal. Waaw, donc ba ma ñëwee.
Eh Mohamed, bàyyi li ngay def, Mor Tugal dox na.
Nii la ñuy def gars yi.
Waaw, wax nga dëgg nag sax. Man sax dama commencé
Def ko bàyyil ñu dem Alaaji demal léegi mission ba.
Mission ba jeex na, ñibbisi naa liggéeyal Sénégal.
Waaw.
Waaw, loolu la woon ak lan.
Kon mission la woon.
Mission la woon.
Da nga def immigration clandestine daal.
Non, du immigration.
Non, clandestine.
Xam nga léeg-léeg am na ñu fi nekkoon beneen déglu, am na ñu fi nekkoon beneen télé.
Daw bu nekk Waaw.
Tey nga déggal leen beneen télé.
Waaw.
Affaire mission la rek.
Non, ñooñu teraanga
Waaw, ay waxi télé Alaaji di wax nag.
Non, wuy ma, yow la bëgg a sóob ci géew bi, reculel. Yow la bëgg a sóob ci géew bi.
Lii jar naa julli nag.
Sané.
Ma ne ko laay laay sama waay.
Sané.
Alaaji.
Ah, penku nga
Waaw, waaw. Wuy ma, wuy ma.
Dégg la.
Eh, fii du waxi télé.
Bu ko faale. Bu ko faale.
Loolu du waxi télé.
Non, bu ko faale, xoolal.
Dégg.
Wuy ma, yow Youssou Ndour la jëli.
Nekkoon yow
Yow Youssou Ndour la jëli.
Waaw, samay talent lañ gis Tontul ma ko,
Yow moom muy Alaaji. Yéen nee nañu
Yow foo ne woon?
tontul ma ko.
Kan oxygène man damaa échelonné de. Man xaalis RTS lañ ma ngénte.
Mais Mohamed,
Yow yaa ñuy posé, ñun posé wuñu.
Voilà.
Bul tontu, ñun ñoo war a laaj.
Alaaji.
Waaw, yéen a war a laaj.
Sénégal nee nañu yéen Soleil Levant neexu leen a dëkkal. Kenn xajowu leen kenn.
Ci la.
Dañuy raag rek.
Ana Mangasi.
Ana.
Mangasi.
Maa si mi ngi fi.
Kaay nag ma xamal la. Ñun ñooy mennum troupe. Man dama sama loxo ci kaw maa ko wax ci télé laa nekk. Benn troupe ci Sénégal, artistes yëpp la ñuy jël ñuy théâtre.
Ah waaw.
Sunu programme artistes yëpp a ciy bokk.
Ah, gisoo ñoom Alioune Mbaye.
Ku génn Soleil Levant, je te dis. Laay sànq mi ngi may dégg, c'est mon frère et c'est mon ami. Ku génn Soleil Levant ci sa coobare nga ci génn. Du ñàkk nag.
Génn sax.
Bëñ a ngi nii, làmmiñ a ngi nii, ñoo dëkk fii ni kap.
Dañuy màttal.
Léeg-léeg ñu bañ màtt làmmiñ.
Dama koy dóor moom dóor.
Léeg-léeg làmmiñ sax.
Moom mi.
Laal bañ.
Sax dóor ko arrêté.
Yow mi.
Ndax Cheikh Ndiaye mii maa ngi moom du ñu jóg ci laalante.
Non, laale.
Laalee.
Merci beaucoup.
Bu tipp tipp ji ni kër du ñu dóorante gaa, du ñu dóorante gaa, mais.
Mais xam nga yow.
Mais da ngeen di jote.
wolof.
Waaw.
Boo nee du ñu jug ci laalante, day am lu muy nuru, da nga naan du ñu jug ci laale.
Ci laale.
Loolu loolu dafa des ci yow ni nga koy interpréter.
Man Mohamed Ndiaye jaaxal na ma.
Waaw, ay ca kon baax na.
Le message est polyvalent.
Loolu moom wékkoo ko rek.
Waaw.
Boo ko defee, buñ ko defee ci internet bi. Yow nga wékkoo saaga yi lay saaga, critiquer lay critiquer, yow wékkoo loolu.
Mu yem ci moom képp rek.
Yaa ko wax.
Ci sa clavier.
Léegi du ñàkk. Gis nga montre sax boo ko bëggee régler, ah, en voulant tout régler, on dérègle tout. Mbir moom boo bëggee mu jub, il faut que mu am. Gis nga tànk mi ngi am ay neng-nengal yi góor gi ñu ngi di wax. Ay dama ko rusa wax. Non, c'est que ay copains lañu, waruñoo waxante yenn yi mu daal. Même ba ci bëggante, nobante, couple fii ak xulloo wuñu début bi wala ay xulloo yu sew amu ci. Bëggante amu ci, mënta ñàkk. Léegi nag man contre ma nga nekk ci troupe bi, xëy na Doxalinu troupe bi neexu la, wala nga gis ci nit ni na muy doxalee xëy na neexu la, tu es libre, tu es libre nga ne ah man kat gis naa ni nangam ak i nangam gii neexu ma génn.
Lenn laay dolli
Te ku ci mës a génn jëli nañ la.
Ñëwaat.
Ku ci mës a génn rek jëli nañ la.
Moo leen war.
Li la naqari ñëwal wax ko ñu faju, lii dëgg ñu faj ko, li dul dëgg nga xam ne du dëgg ñu jël ko teg ko ne la.
Te ça pour dolli la ci loolu.
Te maa ngi si rek a génn ci troupe bi fi mu toll nii.
Pour dolli la ci loolu.
Samba nekkoon Samba Ndiaye.
Ma ñëw.
Samba Ndiaye, Samba Ndiaye, kaay ma xamal la Grand théâtre bi yëpp moo ko dox.
ba léegi.
Moo ko coordonné.
Moo ko coordonné.
Daaw moo fa nekkoon.
Dañ ko embauché ca poste. Sira Dia ñu ngi koy nuyu.
Siré Dia.
Waa poste ko embauché ca liggéey bi mayatu ko muy répété si ak di jouer, mais lépp moo ko
Daaw de xaw nañoo rey Daaw dañoo rey Siré Dia daaw.
Mi ngi ci yéen ba
Mais ça.
Waaw.
Ça li may dolli.
Ah, fa lay liggéey léegi.
Li may dolli.
Léegi rek déggante nañ téléphone. Parce que am na liggéey boo xam ne moo ko war a àggale Thiès.
Li may dolli. Li may dolli.
Waaw.
Amul ku ci jug. Manga si ci boppam taxawagul benn yoon fenn na bàyyi na Soleil Levant.
Mais yéen def ngeen fii woote grand théâtre gisuñu ko.
Ma ñëw ma ñëw moom laa Ma ñëw dafee nekkul.
Ngeen woote waat gisuñu ko.
Moom laa la wax, dafee nekk dafa nekk ci yeneen mission yu muy dox.
Dafa voyagé.
Kañ la dem?
Te réeréwuñu noonu mi ngi fi.
Kañ la dem?
Manque see ngi dem ay Canada, di dem ay Belgique am di def.
Mais dafa dem
Maa nga si de chaque jour ma dajeeg moom Yoff.
Waaw, non, si day dem nag.
Ah, chaque jour ma dajeeg moom Yoff.
Mamour, foo koy gis ci yow?
Yoff ca côté centre kii ba centre foyer des jeunes ba.
Keps,
Non, ma ñëw rek.
Chaque jour maa ngi ko fay gis.
Keps, Keps, si déglul, man duñu fenn, ci télé la ñu nekk.
Absolument.
Manqué si day dem ci ay festival Canada, ay Belgique ak lépp. Dafay def, mi ngi def formation réalisateur am. Day dem, ñun xam nañ ci dara.
Loolu la rek.
Day tukki ay tukkeem.
Ba léegi.
Ah oui, mi ngi il progresse, mi ngi progressé bu baax sax.
Léegi bi ci des. Mohamed. Mohamed.
Ah, c'est bien.
Ah oui.
Mohamed, naa la xamal leen. Soleil Levant amul ku ci mën a jóge. Amul.
Famille la.
Xamul tax xarit lañu. Amul nun doomu aadama deful nag pour tas Soleil Levant ba ñuy doog a jóg. Lu ne nit def na ko pour tas ko, mais mënul nekk parce que xaritoo gi dafa jiitu théâtre bi. Dañoo nekk ay xarit ba pare doog a def théâtre. Bu ñu xeexee, xuloo, nangam sangam, bu ñu guddee ñooy toog naan ataaya, ku nekk génn juróom wala ku nekk génn nangam sangam. Wax dëgg bu jotee dañuy wax dëgg.
Da ngeen di
Def dëgg bu jotee ñu def dëgg. Amul ku jéemul ci Sénégal. Ñi nga xam ni boog yéen wuñu woon Soleil Levant bu muy doog a jóg, amul ku ko jéemul tas. Béy bu ñuul sax rey nañ ko suul ko. Mais mënul nekk. Non, dama la wax exemple rek. Non, loolu dama jox Voilà.
Ah d'accord. Du genre que gars yi ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan.
Mais mënul fexe ba tas parce que ay xarit lañu. Ay xarit lañu. Ku ci génn da ngay doxi mission, da ngay ñëwaat. Su ma toogee 3, 4 mois, 5 mois gisuma la ci tàppel ci di fan nga nekk. Te ku ma ci convoqué répétition da ngay ñëw. Wala ma comprendre la. Parce que dañu de tur bu nga xam dañu comprendre rente. Maa ngi si bu ñëwee na ma booy ay la yéwén nag, dimbali ma ngir yàlla rek, bul ma convoqué jamono ji parce que damaa nekk, dama ne ko vas-y.
Mais grand théâtre bii rek.
Dama ko vas-y.
Bi mu desee 3 jours laa ñëw man.
Waaw.
Maa ngi woon Kédougou di tourner beneen film.
Te bu ñu taxawoon Catégorique du dem.
Di tourner ay film foofu. Dama leen gars yi, àggale leen liggéey bi fii. Man maa ngi tourner ci sama film. Ñoom ñaar a fi desoon.
Mahmoud.
Ci liggéey bu toll ni grand théâtre, ñoom ñaar rek.
Léegi nag ñu ñëw ci grand théâtre boobule. Grand théâtre nag keroog mel na noo xamante ne macha Allah tubaarkàlla. Ñaan bu nangoo day sonal borom.
Dëgg la.
Waaye man damay laaj benn li sénégalais yëpp di laaj ak àdduna bi, ndax jaayuñu woon ticket yu ëpp 1800 yi, jaayuñu ay ñii, est-ce que jaayuñu ay 3000 wala 4000 wala leneen? Parce que foofu dafa fees dell, ñi ñibbee ëpp, te organisation yooyu da ci faral di am.
Ñi nekk ci buntu. Waaw, c'est vrai, C'est vrai.
Lan moo xew? Yóbbante la rek bu ñuy jàllale.
Loolu moom kaay ma xamal la waa Aziz.
Yow moom ba mu desee 3 fan nga ñëw yow nag.
Déedéet.
Waa déglu rek.
Si, xam naa ci dara. Xam naa ci dara.
Yow yaa ko wax ba mu desee 3 fan nga ñëw.
Waaw, laajoo ma.
Yaa nga woon Kédougou.
Waa laajoo ma.
Joué woon film dama.
Ah mais xam naa.
Ah, man maa laaj sama laaj.
Waaw, léegi.
Ah, tontu leen.
Waa léegi.
Tontu leen.
Loolu moom dama lay biral ni du Soleil Levant. Gis nga ñun bu ñu defee manifestation bi ba signé suñu protocole d'accord ak ki nga xam ni ñooy waa Grand Théâtre, billet ya ña ngi koy defaree Nantes ca France. Buñ ko defaree ñun dañ naan ñu rek billet yi egsi na. Bu billet yi egsee dañ naan ñu Grand Théâtre lañ koy jaayee pour mu bañ a am jaxasoo. Ñu ni ne ok, nañ ko jaayee Grand Théâtre. Omar Silla yàgg naa yor yëfi Youssou Ndour. Foofu mu toog foofu xam na lépp, mi ngi may déglu, moo yor yëfi njaay yi. Ñun bu nu neexee dañuy croiser le bras nii, xam ne billet yi ñoom dañ koy jaay, mais duñ ko dañuy jël, kii day jël jox chauffeur am, Joxe contact bu chauffeur am, ku soxla ñu oto Cheikh Ndiaye moo doon def loolu, di livrer billet yi.
Daaw moo ma jox.
Mais Mamadou Mohamed Ndiaye, ñun defaruñu billet. Ñun yoruñu gestion Grand Théâtre. Bu doon sunu sago ñun, 1800 places ya nekk Grand Théâtre, Dañuy jël 300 places ya.
Un sax du si tegu.
Mooy ñun ñi nga xam ne ñoo leen jox ñun suñu invitation d'honneur ak suñu ay soutien, ñoo moom 300 places ya. La ca des moo war a dem ca billet ya. Mais loolu ñun bu amee leneen lu ca am, Grand Théâtre nit mënut a muus ak a muccat jouer fa ba doo am débordement boobu. Te neexul benn artiste, ñëpp a koy jooy. Mais man gis naa sama wàllu bopp loo xam ne kay si bu so xamu ko, ñay def Grand Théâtre yëguñu ko.
Muy la.
Ña ca buntu ba, man sama famille dañoo récupérer seen billet. Xam nga dañoo war a dagg billet bi jox la ko, nga dem ñu xool ndax VIP nga war a toog wala feneen nga war a toog, nga dem. Ñoom xamuñu si dara, ñu récupérer seen billet, ñu dugg. Vigile ba ñu fekk ci chaise ba ni leen du ngeen dugg parce que xaw ma fan ngeen war a toog fii. Ma ni ko ñii, man maa jël 175 000 francs jëndal ko sama famille ci billet. Ay billet VIP rek laa jënd. Chauffeur kii moo ma jaay, man Petit Mbay moo ma jaay. Gaan yi du ma tudd tur. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw indi xaalis kese, ñu jox leen billet yooyu ñu récupérer ci bunt bi, ni la duggal ci bunt bi, di récupérer xaalis bi def seen poche, di la dugal. Loolu koy man maa ko wax fii man.
Da nga koo gis.
Jàkk. Am na ñëw ni ma man de ci suus yooyu lañ ma jaay ma dugg, mais toog ma. Man ko nooy jëndee suus?
Wax dëgg yàlla.
Tu peux pas contrôler Mamadou Mohamed Ndiaye. Population bi nañ ñu baal, mais c'est quelque chose boo xam ne metti nañu ci suñu biir xol. Gis nga daaw déwén, incha allahu rabbi, ñi ngi mbébét jël chapiteau wu 3000 places, gën a wàññi sax billets yi pour ñëpp mën a toog. Ñu contrôler ko nii. Parce que mënoo. Wally Seck joué na fa, il avait des problèmes comme ça. Pape Diouf, il avait des problèmes comme ça. Pape et Cheikh ñoo ci gën a garaawle. Pape et Cheikh seen bos moo gënoon a metti.
Loolu firnde la ndax ñoo taxawandoo woon ci buntu ba.
Waaw.
Toog di seet nuñ duggee.
Après fan la ñu dem?
Reer yàpp ndawal.
lekk sunu sunu ay yàpp Ñibbi. Te amoon nañu bee dugguñu.
Waaw oui. Loolu moom maay firnde li.
Keps, Population bi nañ ñu baal àq. Saaga nañ ma ndey.
Waaw.
Benn waajoo xam ne bu ma tontu woon, bu ma xëtee ma wàcc. Waaw.
Déedéet.
Nit ñi nga xam ne dañoo nangam taan waa jaay nit ñi biyee, sama biyee ngi nii, ñuy kër ñuy wax ñuy tànqam te ñoo gën a nangam taan dégg la. Waaw, xaw ma la Ma ni nemm.
Nga mel ne ku ko déggul. Nga ne?
Ah, maa ko tooñ, maa ko tooñ. Ndax maa organisé. Bu duggul daf may metti.
Ndeysaan.
Sunu ay autorité ku mel ni ay kii Ndiaye ñu mu tudd.
Sëñ Mbacke Ndiaye.
Sëñ Mbacke Ndiaye.
Siège bañ ko
Ay Eumeu Sène.
Am na ñu ngeen gisul sax.
Ay ñeenoo xam ne ay autorités yu mag lañu, ñun ñoo leen jox ay invitation
Dañoo réservé woon pour ñooñu.
Réservé.
Mais ñu yore billet ñu jox leen place.
Am na ñu ñibbi nag.
Ñun ñi yor ay billets ñu jël place ñooñu jox leen wala jaay leen place ñooñu. Ñooñu ñëw jël ay chaise jël ci croix bi jox leen, tooñ nañ ñu nit.
Très bien, foofu leer na ça, mais Kebs.
Très bien.
Ah, allez-y, ah,
Déedéet, dama bëggoon a wax rek, Cheikh Ndiaye. Est-ce que yaakaaru leen ne jël benn boîte événementiel mu organiser, yor mbirum organisation bi, da ciy baax bu déwénee, xalaatoo?
D'accord, xalaat nañ ko, mais xam nga Kebs, ñun ban problème la ñu am? Déjà dama bëgg balaa ñoo génn ci loolu, Grand Théâtre bu amee tey ba Soleil Levant dafa dem 2 at yii yëpp, du kenn ku dul Saneex muy toog. Waaw, moo fa yóbbu Soleil Levant, ndax Saneex moo am xaritam bu tudd Babacar. Babacar du mu sant?
Ba.
Ba.
Babacar Ba, ñu yàggoon ñoom. Babacar nekk Grand Théâtre léegi.
Babacar mu baax mi.
Woo Saneex ne ko maa ngi Grand Théâtre léegi te fii pour yéen la, tey ngeen fee ñëw. Bañ fa njëkkee dem, xam lu ñu fa andi woon pour ñu subventionné suñu benn film boobu ñu ngi waaj a tourné Village 145.
Ak Tamaji.
Ak Tamaji. Babacar ne bu leen demandé subvention ay 1 million, leen jox ay 500 000. Bind leen projet ngeen ñëw ñu waxtaan. Ñëw leen ñu waxtaan, ñu xool solution, parce que fii pour artistes yi la. War na mën a nekk ngeen ñëw jouer fii. Saa neex ñëw waxtaan ak ñun, ñu dem waxtaan ak Grand Théâtre, ñoom it ñu oyofal ñu lu bari, jafe lu ñu dara. Kon bu amee tey, yàlla ak kii ak Babacar moomu moo am, moo tax mu am. Kay si bosoo aussi ñëw yombal ñu lépp. Mais ñun dañoo am benn problème.
Ñun problème bu ñu am mooy lépp lu ñuy dox, am na ñoo xam ne bu ñu gisul du ñu sawar ci loolu.
Maanaam image bi.
Laajal saa mi, xuloon nañ ci maak moom ci loolu. Nañ dem yóbbu lettre de parrainage.
Ma ne ko nañ tas.
Mu ne ma nañ tas.
Ñii dem fii ne
wala ñu yónnee ñu yóbbu ko. Ma ne ko nañ def ñun délégation yóbbu. Ndax ca ka ñuy jëm ca lay gën a sentir na ñëw nañu.
Yéen la soxla.
Boo yónnee, bu ñëwee day xëcc turaayam dugal ko. Problème boobu la ñu am. Mais nag Yàlla dañuy dimbale ñun. Xam nga moo tax formation dafa baax ci doomu aadama ci lépp nag. Gis nga lii ñuy def Grand Théâtre nii du dara ci ñun. Ñun dañ daan compétir di représenter région de Thiès fu ne. Ñoo daan répété, ñoo daan bindal suñu bopp suñu pièce, ñoo daan dem ci àll bi di dagg ay décor, ay xëddéem. Kii mës naa daanu ci garabu kóoni. Barke guddi gi mu joué.
Non, dama dagg, dama yéeg ci kóoni gi dagg. Xam nga kóoni boo daggee dafay am ndox tuuti.
Waaw.
Fekk ma ci haute tension bu nekk, benn fiilu haute tension mi ngi traversé kóoni gi. Jaasi bi ma yor.
Te guddi googu la nga doon joué.
Riibe yi ak ndox mi, mais ba ma nee kër damaa xaawee ko.
Soo bàyyi bopp.
Waaw.
Ma bàyyi sama bopp.
Boobu ñu ngi joué benn pièce buur bu nga xam ne dafa soxla woon case. Dafa soxla woon case. Mu ñun ñoo yéeg dem andi suñu décor, ñoo ko organisé de. Andi suñu décor, décoré ko suñu bopp, dem toog 5 minutes sol suñu yére ñëw joué jël paie.
Est-ce que fan la woon?
Thiès, représente région de Thiès.
Très bien, loolu baax na Cheikh.
Donc tàmm nañ loolu.
Mi ngi noonu, mais Alaaji, C'est vrai que Soleil Levant toll na foo xamante ne ji Sénégal yëpp leen ameel njukkal.
dañ ko tàmm.
Man maa ngi leen commencé suivre ci jamonoy médaille bi.
Médaille bi.
Di leen topp, di leen topp, du seen dara loo xamante ni rëcc na ma, te xam naa ne bari naa ci morom ci Sénégalais yi.
Ndeysaan.
Mais ñu ñëw léegi wax ci li ngeen def Grand Théâtre, c'est-à-dire wax ci œuvre bi. Defoon ngeen ko daaw. Fël la yowmal xiyam.
Yowmal xiyam.
Ñëpp jaaxle. Ren ngeen fël la àdduna. C'est-à-dire mise en scène bi, choix acteurs yi, choix sujet bi. Nan lay doxee, fan la jógee?
Waaw, parce que Soleil Levant.
Parce que bii da ngeen a joué loo artistes yi.
Waaw.
Muy benn. Joué loo ñi nga xam ne bokkuñu ci yéen. Joué loo waykat yi. Mais joué loo public bi aussi.
Waaw, xam nga dañ naan pièce la, mais du pièce, li fresque la. Parce que fresque mooy duggee nii génne nii, boo xoolee ne continuité la quoi. Ensuite ñu am lu ñu def mooy woo ay jeunes talents dugal leen ci pièce bi. Njàngale bu doy waar ngi foofu. Parce que mbër mu mag day xool mbër mu ndaw jox ko chance am bëreeg moom. Ñun ñu ne ginnaaw li ñuy def am nañ ci tur, nañ leen woo suñu raq yi, xamal leen ni fii tey bu ñu fi jógee yéenay relève bi.
Yàlla na yéex, yàlla na fi yéex a jóge.
Fii tey am ngeen fi wàll. Moo tax la amalaa dégg.
Waaw.
Waaw, donc si loolu bokk na.
Non, waxin la rek, waxin la, dégg la laaj.
constaté Ba fu nit nekk. Tey ji am na ay booy jóge woon Mbour. Muy booy joué Saliou. Waa Mbour dinañ sentir seen bopp ci biir. Aline Mbaye dina ma neex la ne. Diop si
Ba ci Mami bu Wareef.
Mami bu Wareef. Aba.
Seen TV.
Seen TV la ne.
Pape Moussa fecckat.
Pape Moussa. Donc medley boobu c'est pour montrer que les arts se complètent.
Vraiment. Am ni mi ñoo ma nga nekk LCS.
Am di million mi ngi fële, donc loolu ren moo doon
Loolu doon objectif bi daal.
Objectif bi mooy nañu wane ne les arts se
boole
Fédéré.
complètent. Mbër ma, waykat ba, fecckat ba, théâtre kat bi, lépp war nañ mën a daje ci benn bi. Donc loolu aussi bokk na si li ñu indi ren.
Mais Maodo.
Wàllu organisation, voilà.
Maodo. Keps. Ñii Touba Gaz lañu.
Waaw, ci la bokk.
Ah. Doomu réew mee ko, ah, doomu réew mee ko moom.
Nañ ko sponsorisé revue de presse.
Waaw, ñu leen sponsorisé.
Waaw, dinañ
Loolu moom amul
chrono.
Kon baax.
Waa doomu réew mi ñoo ko moom, ay doomi réew mi ñoo ciy liggéey.
Touba Gaz. Am na solo.
Certifié nañ leen ISO. Dem nañ ca réewi tubaab ya, ñu nangul leen ni leen sécurité ba am ca gaz ya foofu am na ci gaz bi. Bii mooy 9 kilos bi, Alaaji mee ko tuddee daj dëpp.
Waaw.
Am na bu ndaw bee mbay di ataaya.
Bi gis naa ko sama waañ sax.
Touba Gaz.
Waaw, yow, ah, yow dañ la yow dañ la sponsorisé, ah yow. Waaw, très bien. Buñ ca jógee, ñu teg ci kaw gaz bi thé forte.
Thé forte.
Forte.
Léwal ba cinquième bu la neexee.
Ba dixième.
Ba dixième du yow yaay Yow yaay yemale sa loxo rek, sinon lu fort rek ngay naan.
Du xormet. Du musa xormet daal.
Micho, kii mooy mante bi nga xam ne moo war a gunge thé forte bi.
Naanaa.
Bu la neexee def ci beneen naana, mais kii mooy véritable naanaa.
Naana.
Waaw, tàngal bii mooy véritable.
Neex na ci Neex na ci ataaya.
Waaw, di ngeen ci yóbbu. Mais kii mooy thé forte. Keroog mi ngi woon sax ca programme ba ak ceeb boobu ngeen gisoon ñu yanu ki koy def moom thé forte. Nga ne Orange Money.
Waaw, Orange Money, saa demal xuusal ci Orange Money.
Orange Money kalpe la.
Kalpe boo yor ci sa portable, yor sa portable mooy sa kalpe. Sama portable mooy sama kalpe. Ñu daal di koy dàkkantalee moom rek la. Ah, mën ngaa am carte d'identité yow mi nekk ci réew mi ubbi ko. Boo fekkee nekkoo ci réew mi, passeport moo koy ubbi.
Mën nga cee yónnee xaalis fay say facture.
Mën nga yónnee xaalis fay ci say facture, tëdd sa biir néeg, dootoo wax ay damaa yónnee ñu fay samay facture, ñu lekk sama xaalis, ñu coupé laak jënd sa essence sa oto.
Damay rang ak yooyu yëpp.
Yëpp amatul.
Damay rang amatul.
Teggil na leen.
Kenn dootu la tafu ay problème wecci dootoo ko am. Fay say facture, dem def say achat ci casino yi, jënd ci sa essence, def ci sa lépp.
Noppale na daal.
Nga ne nu mu tudd?
Orange sama portable mooy sama kalpe. Moom rek la.
Rek.
Waaw.
Très bien.
Léegi
Jërëjëf, foofu la ayca Alaaji. Ba tey yow laay àndal ñu ñëw ci wàllu organisation bi. Fan moo ci jafe woon?
Waaw, fi si jafe woon tuuti, mën naa ni répétition yi bokkoon na ci. Waaw, parce que ak mbooloo mu toll noonu nga leen di répété loo si benn lieu ñoo xamante ni yaa ngi leen di doog a gis. Donc il fallait que mu am expérience d'abord. Am Benn vision que ne kat ku jóge fii fii ngay dal, parce que am na ñoo xam ne xamuñu woon luy théâtre, fecc la ñu xam.
vision.
Mbër mi nga ne ko fii ngay duggee, ah daba say ñëw dugg si.
Am benn budget, ñu dégager la benn budget. Budget ba ca nga war a lekk, ca nga war a naan, ca nga war a def sa promotion, ca nga war a def say transport, ca nga war a fay say cachet. Ñu am ci spectacle boo xam ne au moins ëpp na 50 personnes. Au moins ëpp na 50 personnes.
Ci participants.
Quand même ñi participé.
80 personnes. Te tu peux pas donner des cachets yoo xam ni dafa yées 300 000. C'était pénible.
Sénégal ak fi ñu toll, parce que tey da ngay dégg ñu ne dañ lay indil benn artiste international. Sponsor yëpp daw wuti ko.
Ah.
Te luñ ko fi mën di fayee.
Ak lañ koy indee sax.
Ak lañ koy indee ci réewam la koy dépensé.
Ñaata?
Ñu gis fi Soleil Levant. Sénégal ak fi mu toll. Fitna ji jàppal kii, jàpp nañ oustaz sangam, imam diw jàpp nañ ko, nit ñi di mer ci luñ leen deful. Soleil Levant woote fa benn 2 heures de temps, ñu bégal Sénégal, ñu fàtte mboolem lu doon coow. Ndax ñooñu tey jot sponsor yi ñëw di leen saraxu dimbale leen ma bokk ci.
Ñun dañ naan la visibilité 3 millions.
Foofu lañ toll.
Mais boo ko yaakaaree dee de.
Ah.
Ay boo yaakaaree ñu fay la 3 millions ci visibilité. Ñu la sponsorisé ñu def la ci panneau bi, wax la ci télé bi, nga fay ñu 3 millions. Mais sa fii la lay aw.
Comment?
Mais même bu fekkee Waaw, mais.
Buñ la ko nangu fay 3 millions yooyu.
Mais loolu noo ko mën a jàngatee? Xeeb sa bopp la.
Non, du xeeb sama bopp, dafay nekkul, xëy na dafi dul nekk.
Non, loolu Alaaji mënuma ko gëm.
Dinañ ñu bëgg dimbali de. Mais dafi dul nekk xëy na.
Mënuma ko gëm dans la mesure
Sponsor yëpp ñu ngi jàppale.
Waaw, ñu ngi ñuy jàppale, waaw. Ñu ngi ñuy jàppale.
Et puis yéen am na tam leneen lu am ci organisation bi boo xam ne c'est la deuxième fois marraine yi ñëw indi seen ay enveloppe yóbbuwaat ko.
Waaw.
Lu bëri.
Amuñu fu ñu jaar ba joxe ko.
Lu bëri.
Ren kese du daaw rek, ren la.
Parce que ñun nag wayuñu. Parce que ñun wayuñu.
Gis nga loolu.
Nit ku yor ñëw ne da lay indil yorob enveloppe.
Mais ka yor.
Amul fa mu toog wala duggul wala mu toog ba pare ñu ko mu yéeg mu
Mais keps ka yor. Ka yor. Ka yor bu la koy jox dafa bëgg nga tudd ko.
Waaw, ka ko def ko wax la bëgg.
Xam nga li ma la wax.
Waaw.
Munu la ko jox ci suuf.
Te yóbbu seen enveloppe. Buñ jubadee mën nañoo dem ne ka leen yónni joxe naa ko.
Ah, am na ñu jotul de.
Mën nañoo dem ne ka ñu yónni joxe ah.
Ñooñu nag nañ ñu interpellé, dinañ leen wax ñu jot.
En tout cas xew na daaw ren.
Yéen a war di woote ñi ngeen sollicité woon.
Ah, dañ koy wax
Non, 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 duñu woote.
Ah si alaaji.
Loolu problème problème boobu la ñu am nag.
Kon seen xaalis a ngi nelaw ci poosu jàmbur.
Ceeb sax mu toppaat enveloppe.
Ah non, ñun duñ ko toppaat.
Ko topp.
Ah non, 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 non.
Waa léegi ñi nga xamante ne ji yónnee nañu
Ah, jar na
Jeex na.
nañu woote laaj leen ndax jot ngeen ci am déet.
Ku ñu joxul woon. Ku ñu joxul woon. Ba fi mu toll nii, non, jeex na, toppaatuñ la di laaj ay enveloppe.
Voilà alaaji, ñaata ngeen am ci spectacle bi?
Ah, loolu nit ñi ko fi wax, nit ñi lañ fi am.
Yii dégg naa ma
Non, xaalis,
Bu ñuy tiit di dee laa lay wax nii.
Mohamed dégg naa xaalis moom.
Yow yaa ne ma ku la liggéeyloo te fayu la.
Waaw.
Teraanga boppam. Ñaata ngeen ci am?
Foofu nag liggéey foofu de liggéeyuñu la.
Léegi saa doo bàyyi ma tontu.
Defal naa.
Ñaata nga ci
Man de man de li ma wér ba wér moom.
Saa bàyyi ko mu tontu, xaalis bi bëri na.
Waaw.
Li ma wér ba wér.
Waaw.
Dañoo table woon spectacle bi ni ca la ma yëg avant maa dem Tambacounda fële Kédougou. Ñoom ñii ñu ne ma spectacle bi cachet bi 5 millions la.
Man je parle de
Du dépense.
Du dépense.
Man je parle de bénéfice.
Du
Moom laa lay wax tey jii, ñun lu ñu jox ñun ñëw ñu.
Du dépense.
Ci bénéfice lañ ko jëlee. Li ñu fay li ñu fay ma ñëw li ñu
Ba tey tontu leen ma de.
Pour ñun liñ ci am.
Waaw.
Non, lu tax ma la koy wax?
Mais déglu mais
Lu tax doo ko wax?
Alaaji, doo ko wax?
Saa bu bëggee Su bëggee ñu wax.
Man information laay wut, wax ma loo ci am alaaji.
Mën nañ ko wax ñi ñu xeeb ñu ñun.
Non, waaw, mais moo tax affaire
Non, mais man ngeen wax nit ñi naw leen.
Waaye ngeen wax rek.
Doon xaalis.
Dañ leen di naw.
Doon xaalis loolu moo wane woon ngeen
Non, non, mën naa la ko wax de.
Defi la woon, bari la woon.
Mohamed.
Barke Khalifa Babacar Sy. Mais mën naa ko wax ñi ni ah ñii seen événement bi liñ ci daje lii lañ ci am.
Ma ne ma ñëw ma sa
Te bu ma la ko waxoon léegi, barke Seydina Muhammad nga yërëm ñu.
Mohamed.
Barke Salaatul Fatiha kon nga ni ya.
Ma ñëw.
Billahi wallahi taalaahi.
Saa Saa
Te doo ma ko wax.
Non, dinaa la ko wax.
Ça.
Mais xam nga ne xaalis musul, kenn musul toog ba nga wax ay xaalis.
Ma ñëw tuuti, ma wax leen benn affaire.
Aywa.
Kenn ku ne.
Mohamed.
Ndax ñun ñaar ñi ku ne, ñun ñett ñi ku ne am nga million.
Waaw.
Mais loolu dinaa la ko wax yow.
Dañoo seen loolu sax. Waa léegi Mohamed.
Waaw, d'accord.
Mohamed. Leen naa la ko xamal. Bañ koy def, xam nga ñu dañoo am benn natt. Natt bu ñu am mooy na nit ñi kontaan ci ñun. Noonu lañ mës a doxalee. Nit ñi ñooñu yitteel ka xaalis bi pour wax la rek de.
Wallaahi.
Alxuraan laa waat.
Billaahi wallaahi taalaahi.
Làmb ji saa neex Mor Tojange barki alxuraan amuñ ci dërëm bu bënd ba fi ñu toll nii. Grand Théâtre bañ ko def kër bu ñu ci soxla woon xaalis. Xanaa xamoo ñun ñett ñii mën nañoo def spectacle 5 heures de temps ñun ñett. Bu boobaa ñu am xaalis ndax duñu fay. Mais bëgg ñun ñu kontaan moo tax ñu fay 80 personnes. Ñun ñett mënoon nañoo téye population boobu 5 heures de temps.
Waaw, bu ñu neexoon yemale ko ci ñun kese suñu biir am xaalis bu bëri.
Te nit ñi dinañ ree ba raam. Am nañ fa ay programme yoo xam ne lu ñu neex lañ koy jouer. Mais bëgg ñëpp kontaan ñu wut 80 personnes te ñëpp lañ fay am.
Waaw, mais noonu mérite bu rëy la.
Voilà, kon donc pour wax la ne pour wax la ne.
Gis nga Voilà, c'est-à-dire da ngeen a dundal, da ngeen a dundal, da ngeen a dundal la théâtre.
Surtout théâtre sur scène.
Wax naa ko ci coulisses, nee naa Cheikh Tidiane Diop fa mu tëdd tàlli na. Babou Faye yàlla na ko yàlla yërëm fa mu tëdd tàlli na. Ñi nga xamante ne ji ñoo nekk ci théâtre bi fa ñu toog bég nañu. Loolu moom waxatuñu ko.
Xam nga lu des nag. Xam nga lu des
C'est-à-dire dundal ngeen théâtre.
Léegi moom ma léegi moom ma Ndiaye, man xam naa ni journaliste nga, da ngaa dañ kumpa. Man mi porté projet bi, man mi nga xam ne projet bi sama maa ko porté, ah. Cheikh Ndiaye de jox na ma 1 million cent et quelques mille. Man jox nañ Man.
Moom lañ la jox yow. Ak coono bi ñu ci daj yëpp.
Waaw, man jox nañ ma loolu.
D'accord naa Alaaji.
Man ba may ñibbi sama kër, yóbbu naa 1 million cent et quelques mille.
Bàyyi mu banku.
Baa ma banku rek.
Waa léegi.
Du ngeen wax.
Non, léegi dafa
Man de ci télé laa toog.
Ouais.
Man yóbbu naa loolu.
Dafa am lu Mohamed wax. Dama ko bëgg complété.
Ba may ñibbi ca guddi googu man. Jox nañ ma loolu.
Waaw, demal.
Dégg nga saa.
Loolu leer na.
Saa dama bëgg complété leen lu Mohamed wax.
Parce que man xaw ma nëbbu daal, dinaa la ko wax mu leer comme que ci télé la ñu.
Mooy que ni.
Waaw.
Mooy que ni artistes yi keroog Babou Faye kontaan na, kii kontaan na. Lan moo tax ñun ñu jël osé dugg Grand Théâtre pour ibbi bunt yi la woon? Ibbi nañ ko.
Grand Théâtre
Na artistes yi osé nag dem.
Pour yéen def fa, yéen da ngeen fa def.
Waaw, dem.
Mën na Gis nga Sénégal, Sénégal bëgg nañu théâtre.
Mais départ bi mais Cheikh, dogguma la.
Billaahi bëgg nañu théâtre.
Na troupe yëpp dem.
Dogguma la.
Wuy ma,
Mais daaw bañ koy waaj ne dañ koy def, est-ce que ñëpp gëmoon nañ projet bi?
Loolu moom ci sunu télé bii la njëkkee.
Léegi déwén fu ngeen jëm?
Ah.
Déwén incha Allah fu ngeen jëm?
Fa ñu ñëpp xamee woon ca kay si Buso. Bu soobee Yàlla ak yonent bi di woo Sénégal yëpp ñu fekk.
Waaye foofu dafa xat saa, foofu dafa xat.
Na xat waaye na jaar yoon.
Nañ teel a ñëw.
Waaye nag Cheikh Ndiaye am na benn affaire.
Waaw, foofu dafa xat nag.
Oui ma kepp.
Ça.
Un million quelque.
Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Bu xatee danañ ko ca xaj-xajal.
Temps bi jeex na.
Waaw.
Waaw non.
Dañuy gërëm waa poste.
Waa laaj bu ndaw. Waaw non, da nga ñëw ci poste ak ñoom seen. Laaj bu ndaw.
Ah non, damay gërëm ñi nga xam ne nag wax dëgg Yàlla.
Ah, temps bi mënagul a jeex de.
Ñu gërëm de.
Ah, temps bi jeex na.
Waaw non,
Bi muy ñëw Grand Théâtre.
Waaye dafa soox ñëw.
Wally Seck bi muy ñëw Grand Théâtre.
Ay perfusion la dindi ñëw.
Ay mbokkam dañ ay mbokkam dañ ñu ko doo génn ci kër gi.
Waaw, dafa feebar nee nañ.
Mu ni leen damay dee.
Booy boobu ndaanaan la.
Mu ni leen damay dee mais damay dem. Wally Seck dafa ñëw toog ci coulisses yi.
Booy boobu mënuñ koo fay.
Grand mbubu bi mu sol la sangoowaat di lox. Ma ne ko Wally jógal ñibbi doo jouer. Mu ni ma grand ray ma. Man mu ni ma grand, mu ni ma grand ray ma.
Ci la ma woo téléphone ba ma ñëw mu ne ma Damay dem.
Nii la ma doon def grand ray ma mais damay jouer. Man ko Wally Seck tu es malade. Titee ngi toog. Titi du ma bàyyi ma fan. Ma ne ko da ngay ñibbi. Mook Titi toog. Titi ni ma fii ba 5 heures du matin damay toog.
Yéen moom ñëpp a ñëw moom.
Viviane ni ma bu ma doon raam damay raam ñëw.
Modou Lo.
Modou Lo.
Kenn desul.
Balla Gaye.
Mais Eumeu Sène.
Eumeu. Amul fu mu toog.
Carlo D. Mais nit ñi
Kenn desul.
Mais comédien kër gi gisuma leen fi ay ñoom Père bu xar ñoom Sané.
dañoo am seen fay. Li ñu def rafetul.
Gisuma leen fi.
Et est-ce que jox ngeen leen invitation?
Ñun xaaruñu ay invitation. Père bu xar fii la ñu tase ak moom wax nañ Amul carte suñu diggante ak moom.
Da ngeen a waroon jël carte jox leen.
Kouthia woo nañ ko ñëwul.
Kouthia joxu leen ko invitation.
Wax nañ ko ci télé bee gën a invitation.
Dama ni Dama ni ñun xaar ñeneen ñi xaaruñu invitation ci ñun. Ibou Ndour waa këram yee Aïda Samb woo nañ ko ñëwul, dootuñu ko woo.
Waaw.
Maa ko wax man saa neex ñoom Pape Birahim.
Ak kan?
Ak Gris Bordeaux.
Artiste kii yëpp.
Pape Diouf dafa tukki.
Pape Diouf moom dafa tukki. Garaawul mais kuñ ci woo ñëwoo.
Famille am ñëw Famille am ñëw na.
Garaawul te ñun ku ñu woo ñun demal nañ la. Ñun Soleil Levant ku ñu woo rek guddil nañ la, bëccëgal nañ la, demal nañ la. Ñun mosuñoo tànqam lu kenn. Ñun daal dañoo jàpp ni ñun ña ñu gëm bëgguñu.
Ñëw nañ.
Ñëw nañ.
Man daal Youssou Ndour ak Wally Seck laa faale.
Youssou Ndour
Ak Wally Seck.
Tukki na.
Dafa bëggoon a ñëw.
Viviane.
Wax dëgg Yàlla dafa engagé wu ca États-Unis. Daf ñu woo téléphone ni ñu indi leen caméra.
Wax lu rëy.
Bu ñu indee caméra ci jour prestation bi, mu ñu maag Aziz gaaw leen ndax da ngeen a war a dem noppaliku, da ngeen a war a yéeg ci seen. Ku yéeg ci seen da ngay gaaw a dem noppaliku. Wax la muy wax, lamb poosam yëkkati la muy yëkkati teg ko suñu loxo ni caméra bi coupé, li may joxe kenn du ko wane.
Waaw, non, waaw, moom noonu la mel.
Billaahi, daaw Grand Théâtre dañoo joué ba pare mu woo ñu bureau ni ñu lii am leen ngeen def ci seen essence, xam nañ ne sonn ngeen. Moom Youssou.
Non, Youssou dafa gëm Soleil Levant.
Waaye yow kooku.
Xam nga yéen a ko mës a théâtre loo, xam ngeen loolu.
Dafa yàgg.
Dina joué waat sax Mbaye Bercy bi
Dina joué waat Mbaye Bercy bi.
Non, Mbaye Bercy dootul mel noonu.
Mbaye Bercy am na.
Mënatul mel noonu.
Waaw, léegi nag yéen da ngeen a bëgg, damaa bëgg ngeen génn kër gi.
Waaw.
Du ñu mën a génn, dañuy eggale.
Ñi la jàppale rek laa bëgg a xam.
Ñi ñu jàppale.
Ma yóbbaale ko parce que.
Sida Dia, Sida Dia bu poste.
Affaire bi dañu gërëm ah.
Ma ni Sida Dia bu poste jàppale nañu.
Waaw.
Sida Dia bu poste jàppale nañu.
Dañu gërëm.
Diop si amuñu fayam, ñu ngi koy gërëm.
Diop si.
Waa Innove. Sunu xarit bi Uray.
Aïcha Lo.
Gërëm. Aïcha Lo Kares. Amuñu fayam.
Adja Ombeliko gërëm leen ko.
Adja Ombeliko li
Moo ma def
leen costume.
Cheikh Ndiaye sol moo ñu ko jox.
Moo ma def nii tam.
Provoque.
Jadida Ousseyn sunu xarit bi.
Moo ma def nii Bamba jël ko.
Ndeysaan.
Adja Ombeliko.
Provocation.
Waaw, léegi boo leen ci Kati création.
Thiané Faye.
Kati création moo la def nii.
Adja Ombeliko ma def nii.
Adja Ombeliko def la nii.
Waaw.
Waaye ñun ndeysaan Xalifa Mbergaan.
Waaw.
Mbergaan ko waali def ñu nii.
Waa Eiffage.
Waaye ça.
FI autoroute à péage bi Eiffage.
Ak gaam boobu nu mu tudd?
Gam Poste.
Gam Strong. T Forte.
T Forte.
La poste wax naa ko.
Waa T Forte.
Waxoo poste.
Njaga Nduur télé bi TFM.
Ah, Waaw, waxal ci Njaga.
Amul seen fay.
Waaw.
Ñu xamuñu
Saa waxal ci Njaga saa.
Ay Njaga Nduur.
Xamuñu Youssou.
Waxal ci moom saa, damaa bëgg a wax ci moom saa.
Njaga Nduur.
Non, non, sama copain la.
Yàlla moom sa fay, yàlla na la yàlla fay.
Sama copain la.
Ndax li ñu daj fii am na loo xam ne buñ ko fayoon fay ko normal rek ñoo nga ndox ma. Barki Seydi.
Waxaat ci, xuusaat ci.
Njaga Nduur waxuma la libéré ñu, mais lépp luy xelam ak xalaatam ci promo du nelaw, day tëdd ba guddi mu jël pro ni man booy xalaat naa ngeen def nii, ah xalaat naa ngeen def naa nga dina ci am solo.
Wallaay ndeysaan.
Njaga billaahi.
Ndeysaan.
Dem ni caméraman yi dem leen ngeen xool position répétition yi, ñaata caméra mooy doy.
Kenn rek a ma def.
Est-ce que xam nga daaw bañ ñee dañuy def Grand Théâtre, benn nit la ñu gëmoon naan mooy kan? Njaga Nduur.
Ndeysaan.
Dafa nañu c'est possible. Def leen ko. Def leen ko, maa ngi seen gannaaw.
Non, Njaga moom fit lam boo ko ne damay dekkal néew sax mu ne la ay ca.
Ba ca des mooy koo xam ni mooy kilifa réew mi. Ndax fu ma dem ci Sénégal.
Fàtte ngeen waa armée bi, Augustin Senghor.
Waaw, ci laa doon ñëw.
Augustin
Ci laay ñëw, ci laay ñëw, ci laay ñëw, parce que fu ma dem di def fu ma dem di def interview, damay woo kilifa réew mi.
Sama xarit bi Waaw. Waaw.
Ne ko président xaritu Soleil Levant nga.
Waaw. Loolu am na.
Demal nga footballeur.
Waaw.
Demal nga basketteur.
Waaw.
Demal nga karatéka.
Waaw.
War ngaa ñëwal théâtre kat.
Ah waaw.
Keroog nekk fi woon ne xam naa ne bu newoon ci réew mi dina ñëw.
Ma nga woon Inde.
Ma ngi woon Inde moom mook soxna. Xam naa ne bu newoon ci réew mi dina ñëw. Teewul na yónnee na délégation.
Augustin Tine.
Yónnee Augustin Tine.
Ministre de la culture
ministre
Mbagnick Ndiaye.
sunu xarit bi Mbagnick.
Ànd ak Abdou Mbaw.
Abdou Mbow.
Maodo Malick Mbaye.
Lay lay la.
Waaw, ñooñu ñëpp ñëw nañu fa toogal ñu. Maître Nafissatou Diop ak Aminata Tall. Conseil économique et social yónnee na délégation am.
Ñëw nañu.
Donc président, gis nañ délégation bi nga yónnee yëpp, kontaan nañu ci yow au nom de toute la troupe Soleil Levant, au nom des artistes du Sénégal, merci beaucoup.
Waaw, li may ñëw foofu rek mooy si recette yi, Soleil Levant envisagé na def tournée.
Waaw.
Dem ci prison yi.
Ci prison yi ak hôpital xale yi.
ak pédiatrie yi.
Action sociale daal ngeen di def.
Ah, yóbbul leen li nga xamante ni mooy seen wàll ci ngénte li. Donc loolu bu ñu koy def.
Waaw, bee jiitu foofu ñu dem pédiatrie def ca.
Ah, Petit Wally.
Prison yi aussi dinañ fa dem def fa spectacle, may leen ay denrées. Loolu bëgg nañu nag Mamadou nga gunge ñu ci yàkkeeb si ñu.
Waaw, ci
Ndax jig ngeen ñu. Yéen ñaar ngeen bàyyi seen lépp taxawal da ngeen ñoo jig.
Dootuñu leen ba.
Yéen bu ñu doon dem ca yàlla yéen la ñuy yóbbu.
Kon sponsor yi nañ ñëw gunge ñu si tournée boobu.
Danoo yàgg nag. Ça,
Sponsor yi waaw.
Voilà, loolu moom, c'est-à-dire je lance un appel solennel.
Sané.
Waaw.
Muy social bi ñuy def.
Waaw.
Man dinaa visiter prison yi.
Ndeysaan.
Amul benn prison boo xam ne teguma fa sama tànk. Muy Sénégal, muy Dakar, muy yeneen région yi. Mais ña fa nekk dañoo soxla ndimbal.
Mooy nataay ji. Non, il faut ñu yóbbu ko.
Wallaay wallaay.
Te ñi jiite kaso yi mënuñu ne dimbale leen détenu yi.
Dëgg la.
Mënuñu ko. Ña caabi féete ginnaaw lu leen génne la ñuy wax.
Condition de vie.
Mais bu dee fi jigéen ñi nekk, ku ne xam na ne jigéen day soxla yenn yi.
Waaw.
Nañ leen ci jàppale.
Incha Allah.
Bu ñoom Soleil Levant tàllalee loxo, képp kuy doomu aadama te mën ko, na nga leen jàppale.
Dëgg la.
Parce que loo leen jox demul ci ñoom, te ñeneen lay dem. Te gis nga kaso hôpital ak armée la yam.
Ñoo si télé bi
Xam nga action sociale dafa am solo. Gisoon nga ma am benn concept boo xam ne Noonu la tëddee woon.
Ah non, tojoon nga waaye yow loolu ana Eh, loolu day àgg ah.
Loolu tax nga arrêté ko ane moom.
Da nga koy defaat yow.
Yéen sax dañ leen a soxla ngoonal yéen ñaar ñi.
Waaw.
Waaw, yéen sax Nañ leen ngoon.
Yaa ngi dégg.
Waaw, jëwal, waaw.
Yaa ngi dégg. Kon loolu dafay am solo ndax yéen a ngi sóoraale bu baax volet social bi.
Waaw.
Bu ngeen waxee ne dañ leen a jik, yéen a ñu gën a jik. Ndax xam nga lu tax? Damaa yàgg ak ñii.
Yàlla njëkk invité plateau.
Saa neex sa maam ja, yàlla na Yàlla seral ay yaxam.
Ah.
Dañu fee def émission boo xam ne dafa cartonné.
Yaa ko génne Terrain mu dee.
Maa so teg na ci ay at door a dee.
Félicitation waay.
Dafa màggatoon.
Félicitation waay.
Xoolal, ñu tiimale ko micro ba, kon loolu.
Mu naan seen lii ngeen ma tiimale.
Seen li ngeen ma tiimale.
Ndeysaan.
Kon danoo yàgg, ma yàgg ak waa Soleil Levant.
Baax billaay.
Ca jamono ju ne di leen invité ñuy waxtaan ndax gis lañ doon def. Kon tey jii dafa jaadu nag, daaw ba yëf ya méttee ñu taxaw. Kon ren it ñoom ñu nekk ay gor nag. Yëg naa la ca xew yëpp, waaye ñu ne duñu wor. Kon yàlla na seen taxawaay yàgg.
Waaw.
Jàmm rek la ñuy am.
Léegi pour tëj rek, Kebs.
Waaw.
Wiiri wiiri mi ngi fi. Des na 30 épisodes.
Kañ lay yegg?
Waaw.
Ah, ak ndaari moom bu.
Bàyyi leen nag di rediffuser.
Waaw, non, mais rediffusion.
Déedéet, loolu moom doxut moom.
Gars yi dinañ ñu ko baal.
Waaw, bi passé gars yi dinañ ñu ko baal.
Lu tax ñu leen koy baal?
Dinañ ñu ko baal.
Gars yi xamuñ loolu, xamuñ Am ngeen ak ñoom rendez-vous.
Xam nga doon wax rek nag.
Wiiri wiiri laa ko doon laaj.
Waaw.
Wiiri wiiri dafa ñëw.
Wax nga dëgg.
Moom ak li nga xam ne moom moo di Buur Géwël.
Temps bi jeex na, waaw.
Sénégal xamoon ay télénovelas. Ñuy jël série brésilienne yeeg yooyu di ko def. Ngeen yeewu suba.
Kooku.
Mu am loo xamante ne da ngeen ko andi. Série yi sax xëy na du bi nga xam ne moom moo njëkk. Am na yeneen yu fi nekk. Yéen ngeen ñëw andi li nga xam ne moom la Sénégalais yi di dund. À travers Buur Géwël, à travers Wiiri Wiiri. Muy cartonné, te loolu suñu yëf la. Te Sénégal dafa toll ci bu jëmee ci développement, ñu def ci wàllu audiovisuel suñu yëfu bopp. Population ba accueillir ko noo xamante ne faaletuñu série yi sax nag.
Vraiment, wallaay.
Waaw, kon loolu nag foog ngeen sànni ci, tëjee ko mu jeex.
Waaw, lu ñu koy tëjee mooy ñu leen di rassurer. Ñu xam ne rediffusion dootul am.
Incha Allah.
Ñu incha Allahu rabbi. Ñu xam ne Wiiri Wiiri du ay première saison, ay deuxième saison, ay troisième saison.
Waaw.
Dañ koy dóor mu daanu. Ñu xëcc beneen mu ñëw, ñu dóor ko mu daanu.
Yow yaa fi noonu Boubs da leen a bëgg a écraser.
Loolu passé nañu, émission bi jeex na.
Jeex na, na ñëpp jóg.
Boobu sama xarit la, man dooma jaxase.
Jóg la, jóg la, jóg la.
Man Boubs sama xarit la doom.
Ñoo leen doon may seen émission Ngonal.